War a vérifier.
Ah, mais ñëpp a woote.
Non, ay di
Ñaata woote woote?
Non, Sen TV Dégg tubaab yombul.
Ngay war a vérifier tamit.
Waaw.
Sen TV dañoo wax ne Jamra dañu porter plainte Mame
Waaw.
Noonu la demee nag.
Ndiaye Savon.
Waaw.
Ndax ñoom waruñu joxe information wu tamit ñoom ci télé. Ndax
Waa léegi man xam nga lan laa bëgg a xam, ndax ñoom waa Jamra ñoo jàkkaarloog ñoom ne leen damaa porter plainte Mame Ndiaye Savon.
Léegi
Gis nga Mame Matar Gueye, su ma neexee man téléphone bi may directé ci la numéro am nekk, su ma neexee dama koy woo def ko main libre mu leeral. Mame Matar Gueye woo na ma téléphone, mais bi ma woowee téléphone daf ma conseillé ci àddina.
Dëgg la.
Ne ma jullit nga te yow Serigne Fallou rek nga gëm, am na yoo xam ne waroo koo def.
Dëgg la.
Daal di expliquer Senghor ak kii ba nu waree guerre, Sëñ Fallou moo taxaw sotti ci ndox mu sedd.
Dëgg la.
Ne ma doxaleen nii ci àdduna, doxaleen nii, doxaleen nii. Ma ne ko papa, ma ne ko tonton Matar Gueye, mu ne ma ah, ma ne ko kontaan naa ci kàddu yi.
Dëgg la.
Mu ne ma yow dangaa neex a waxal. Ma ne ko maa ngi jéggalu parce que man jullit laa te baatu laay laa xëy la laa yaakaar. Kon tey bu ma taxawee ay jullit ne damaa tooñ parce que waruma fecc wane sama yaram, soo leen ma wooyee te ngeen ay kilifa damay jéggalu. Mu ne ma defal ma vidéo nga jéggalu ñu dugal ko. Pa ma tonton Matar Gueye bi ma woowee waxuma waxu plainte, te dama koy sant bu baax parce que bi ma woowee waxu doom Daf ma conseillé ci àddina.
Da laa conseillé.
Mais yow nga yor sa télé, waroo jàllale loo xam ne du dëgg. Da ngay jàllale li nga gis nga journaliste Youssou Ndour sax way na ko, waroo joxe loo xam ne du dëgg. Man yéen a gis ñu plainte ma.
Mais maam.
Mais man kenn plainte ma. Ba pare dafa am ñoo xam dañuy woote ne Mame Ndiaye Savon ay jaaykatu diw woo sama jëkkër téléphone, ay jaaykatu diw woo naa jaaykatu diw ba woo sama jëkkër, xaw ma fu mu jëlee numéro bi, ne ko damaa bëgg nga rëccal Mame Ndiaye dawale ko dëkk bi. Sama jëkkër ne ko kooku daa rey nit bañ koy dawale dëkk bi, wala dafa am lu mu def bañ koy dawale dëkk bi. Mais nañu arrêté, nanu bàyyi wax bu ñaaw.
Dëgg la.
Doom bu ko ndey juree xamoo leen fu mu ko juree, arrêté leen seen wax bu ñaaw. Man gis nga maam Matar Gueye, tonton Matar Gueye la, su ma porté woon plainte 5 heures 6 heures dama koy wuyu ji, te bu ma yeggee xam nga lu ma koy wax, maa ngi jéggalu ndax xam nga lu tax jullit laa. Man waruma fekk fu ñuy xeexee l'islam lu bon ma ciy dugal. Yaa ngi dégg, mais di taxaw di joxe malformation, malformation la ñuy wax, faux formation naan information naan Mame Ndiaye Savon dañ ko arrêté, Mame Ndiaye Savon dañ ko tëj. Mais tamit ça ne se fait pas.
Maam, seen fan yi nee nañ nga liggéey li nee na jaruñoo sax tontu. Bul sax wax.
Dagal direct dagal ba.
Avocat à la Baa ma paas la ko.
Li ñuy wax du dëgg, nit ñi ñu ngi lay gis.
Déglu leen. Allo, allo. Bu baax a baax.
Waaw Mbacke.
Man je suis avocate.
Waaw, xaritu maam la, journaliste yi dañoo ñoo woote léegi naan maam dañ ko plainte ak nangam ak nangam.
Waxee nii di tudd turu Sen TV te amoo preuve, loolu sa entreprise mën na ci tëj.
Ah Mooy affaire kii bi. Liñ doon def fii xaw ma indi temps la tudd xaw ma.
Dañuy toog suñu ñun ñoo ngi toog suñu bureau sax di lay suivre.
Dañ doon wax.
Dëgg la.
Waaw, ndekete du dëgg, moom la ñëpp di woote ne buñ tudd.
Dëgg la waa.
Nañ wax rek ba ñu tudd suñu télé bi.
À chaque fois apprécier li ngay def, bañalal sa bopp ay coow parce que sénégalais nu mu mën a def ba saraxal la rek.
Da koy def, waaw, dëgg la.
Dem rek kii ñëw.
Waa kay
Ki leen jël Ndeye Fatou, waaw. Xaaral ma jox la ko maam. Maam wuyu sëñ Fall docteur.
Seen TV da ngeen mën a duur éviter yooyu parce que nit ñi.
Non, dagguma ko, kan la? Ah.
Sëñ Fall docteur.
Waaw.
Ak faux pas boo def rek.
Xaaral, xaaral, day wax téléphone.
Mën na la ci blâmer.
Dëgg la, dëgg la, mais xam nga affaire yi dafa doy waar. Man ma toog di direct ñu naan dañ maa jàpp, dañ ma jàllale, te yow mel ni yow da nga rey nit wala da nga am lu ngay def, nit ñi di la woo naan la dawal génnal dëkk bi.
Ñoo fii ñoo wax ne Mame Ndiaye Savon dañ koo jàpp te moo ngi nii toog di direct, waaw.
Ñu ngi koy xam.
Waaw.
Dëgg la. Si bi la, waaw, fii ne benn télé lañ wax, benn télé rek lañ wax.
Dëgg la.
Dafa sew. Te lu ñu def ba dugal la, surtout Sénégal seen dëkk bi dafa am
Waaw, du dëgg.
Dëgg la.
Moytul yu bari. Parce que nit ñi dañ lay wër.
La kay du dëgg waa.
Dëgg la.
Man avocat laa.
Dëgg la.
Ñu ñëwoon indi ma sa dossier.
Dëgg wér nga wax.
Li nga wax nii loolu mën nga ci am pénalité.
Dëgg la.
Moytu bu baax, dama la bëgg jaay, après dinañ déggoo.
Ok, amul problème.
Waaw, dëgg la kay, dëgg wér.
Allo allo. Waaw, c'est
Dëgg la, moom kay dina xoolaat boppam bu baax, incha allahu rabbi.
Kon dégg ngeen ko, ah, yéen a ko déggandoo, avocat bi moo ma doon woo.
Ma ne tur bi nan?
Dégg nga li mu wax, nee na ma bul tudd tur.
Ok.
Mais tuuma dafa metti, tuuma dafa metti, parce que ñëpp a ngi inquiété wu di ma woo téléphone. Am na ñoo xam ne ñu ngi may woo sax di jooy naan dañu jàllale Mame Ndiaye Savon, dañ ko tëj, dañu jàllale, joxal ñee.
Dañuy wax rek, waaw.
Dañu jàllale Mame Ndiaye, dañ ko tëj Mame Ndiaye Savon. Waaw, man damaa bëgg a xam man lan laa def.
Waaw.
Man lan laa def ci réew mi ba ñu war maa tëj? Waaw, mais Sénégal neex ngeen, defaraat leen toogaay yi, ku ne di profité di wax ay va te chercher école des
Moo ko expliqué kay, waaw.
Xale yi nee nañ nga continuer jaay bi.
Promo bi la ba pare, xoolal promo bee nar a toj réew mi.
jaay bi Waaw, ndax promo bi yitte woon nañ ko, loolu moo gën yi ngay wax ni yëpp ay détails.
Dëgg la, dëgg la.
Sen TV waxuñu loolu.
Lay joxaat nii pour nga wax.
Xale yi ñoo woote wax seeni wax.
Maam.
Ñu ngi jéggalu su fekkee wax nañ lenn loo xam ne dafa dépensant par rapport ak Sen TV, ñu ngi ciy jégalu bu baax.
Joxal ñee ba pare nga ñëw.
Juste la dañ demee ak fug, ñu ngi ciy jégalu.
Maam mi ngi nii.
Waaw.
Ah.
Kontaan.
Man damaa jaaxle.
Waneel produit te nga bàyyi live bii kii.
Sama mbokk yëpp ak may woo.
Diw bi 5000 lay jar bii.
Allo. Waaw.
3000 ci produit.
Waaw.
Toogal la.
Fonga la.
Ok, baax na.
Mu ngi nii.
Yow may ma ma woote fi, xaaral.
D'accord.